Sëñ Maxtaar, ñoo ngi lay ziare.
Jërëjëf borom biddiw yi. Jërëjëf borom biddiw yi. Jërëjëf borom biddiw yi. Jërëjëf borom biddiw yi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa habibina Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmaina, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, laa ji dégg. Ngi sant Yàlla bu baax, di julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu réew mi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, di la xamal ne neex na yàgg na amut fenn. Yàlla mayut ko kenn.
La ilaha illa.
Li may wax nag, firnde li mooy ku bëgg a xam, xoolal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
40 ans la am ñu yónni ko, 63 ans mu génne àddina. Neex na yàgg na amut fenn.
La ilaha illa.
Ñu ngi sant Yàlla ci mboolem feeñu waay Yàlla yi, ci zahir ak ci baatin. Mboolem feeñu waay rek bu Yàlla la, mu xam bu feeñ bi wala bu nëbb bi. Alaaji, kenn rek la Yàlla defut mu am remplaçant. Nee ma mooy kan?
Mooy kan?
Mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàllaa ko wax, Alquran la: Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakina rasulallahi wa xaatama nabiyina. Yàllaa ko wax ci Alquran. Moo ne à part moomu amul benn nit buy taxawaat di oote na yonent la. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo kaste buntab nu bootu. Ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leneen loo am yaa ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it, mooy ci buntam ngay jaaree ba am li nga am ak loo mën a lu mu mën a doon. Te di la xamal na it 100 at yu ne, 100 at yu ne, maanaam siècle bu ne, Yàlla dafay tànn ay nitam, seppi ci ñii ay nit Yàlla la ñuy doon, ñii sax ay nit àddina la ñuy doon, ci leneen la ñuy yëngu, waaye ci nit Yàlla yi la ñuy nekk. Dafa am ci nit ñi ay rijaalullahi ñoo xamante ne ni dañuy dixeel ak seen borom, lu ñu wax noonu la, lu ñu def dëgg la, lu ñu wax Yàlla gërëm na ko, lu ñu wax rek Yàlla ànd na ci. Feeñut nag ci juddu, feeñut ci famille, feeñut ci tur, ndax maqaama yi Yàlla di wecceewante ci góor Yàlla yi, bu doon na juddu la, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àddina, Seydina Ali moo koy doon, te Ababacar Sadiq moo ko doon. Dafa am loo xam ne nag suñ borom moo koy jël, ndax lii ma lay waxaat ba tey Alquran la, ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne maa yor ngëneel, man Yàlla maa koy jox ku ma neex. Yàlla dafa wax ci Alquran ne wa anal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Man maa yor ngëneel, su ma loxo la ne, te maa koy jox ku ma neex. Kon nag su Yàlla defee, kenn sañ ta taxaw ne lu tax Yàlla def. Ak koo mën a doon ak lu mën a doon, su Yàlla defee def na. Te Yàlla suy def, lam wax ci Alquran rek daf ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayri minha aw misliha alam taalam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Alquran jii ngeen defee na sax def ngeen ko ay kaawte ba bëgg maa fàtte. Man su Yàlla su ma neexoon Alquran ji ma jëlee ko fi, nasaxal lépp luy ayat wala indi lu mel ni moom wala lu ko gën, pour ngeen xam ne Yàlla mbir mu nekk rek aji kattan la ci, aji mën la ci def. Kon Yàlla lu ko neex ak lu ko soob mu def ko ci jaamam, te moo koy def, te bu ko demee kenn sañu koo mën a dindi, ndax coobareem la moom Yàlla, ndax moom moo am ay nitam. Te rijaalullaahi yi nga xamante ne nii dañuy nekk ci kaw suuf di dox, maanaam mënoo leen a gis ba ne kii la, ndax duñ feeñ ci jëmm, duñ feeñ ci melokaan, mën nañoo ñàkk a bokk ci famille, mën nañoo ñàkk sax juddu fi nga war a foogee xam-xam wala fi nga war a yaakaare Yàlla. Fekk na ñoom la, ndax looloo neex Yàlla, te Yàlla lu ko neex rek mooy am. Kon ñu ngi sant Yàlla ci feeñuwaayam yooyu nga xam ne dana koy feeñu ci jaamam yi. Di nuyu beneen yoon réew mi yëpp, di fi ñaan Yàlla tawféex, di fi ñaan Yàlla jàmm, Yàlla def ko, Yàlla fóot xol yi, Raxas xol yi ba lépp loo xamante ni nii bëgg nañ ko rek, suñu borom defal ñu ko.
Amiin.
Te musal ñu ci yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci àddina ak li ci biiram. Yàlla na ci Sénégal mucc. Ñu ngi leen di gërëm bu baax di wax bismillahi rahmaani rahim.
Sëñ Maxtaar, ñu gis ne CAN bi bu mu jubsee jàppoon nga ci wàllum ñaan Yàlla. Gis nañ ay xeeti gàllaaj yoo xamante ni yaa ngi ko doon jëfandikoo, ba ci ay sarax sax. Guddi gi dañ daan gis sa xale yi gàddu ay sarax di ko yóbbu fa nga xamante ni moom mooy géej ngir équipe nationale bu Sénégal. Ñu gis benn mbir mooy fan yi dafa mel ne président bi nga xamante ni mooy président fédération bi di Augustin Senghor daf laa recevoir, ndax gis nañ photo yi mooy daw noonu ci suuf. Mën nga ñoo wax mbir mi ana naka la demee?
Waaw, benn yoon alaaji, mooy jëf joo gis am na fay. Te ku def dañ la war a wax jaajëf. Dañ koy jaajëfal moom. Su suñ kàddu Yàlla dafa nangu ñaan may équipe nationale bu Sénégal bi ndam. Man ak moom président Augustin Senghor ñoo ci yem. Ndax ëppalewut ma ci réew mi. Waaye nag am na cër bu ko ci Yàlla jox. Cër booba Yàlla jox ko ca nag, kilifte googu la xam, gis suñ taxawaay, dégg tamit liñ ci def. Mu wax dëgg neex Yàlla mu dalal ñu te ñu rafetlu dalal ba lool. Ndax su ko neexoon mu def na ñeneen daan def wala ñeneen nañ def. Mooy mu fàtte wala sax mu ne gañe nañ coupe bi. Suñ yoon nekkatu ci ku ñaan ak ku ñaanu. Waaye am na modestie ak oyof gu dal ni dalal ñu, dégg coono yuñ ci daj ak luñ ci def demet ba yaa ngi dégg xibaar ba daanoo mu jot ko. Wax dëgg neex Yàlla dalal ñu te ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, donte nag suñu réew lañ doon defal. Wax naa ko fii sa émission bi. Man li may def xaaruma ci, yaa ngi dégg, pour kenn fay ma leen. Waaye nag nit su jëfee dañ koy wax jaajëf. Te wax rek, wax kese faju dara. Wax dafa war a ànd ak jëf. Wax dafa war a ànd ak jëf. Yàlla new taaw benn kër. Xew benn kër. Nekku dafa xeewoo fii bàyyi fi leen. Yàlla fépp la nekk. Wa huwa maakum ayna maa kuntum. Nee na maa ngi fépp fu ngeen ne rek, man Yàlla maa ngi fa. Wa huwa maakum ayna maa kuntum, alquran la. Maa ngi yéen fépp fu ngeen mën a ne. Kon nag nit ki li ngay am ci Yàlla waxtu wu nekk dee ko jëf ñu koy teg bët moo gën di ko wax. Ndax su fekkoon ne ci wax rek lay am, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi mu ñëwee am na ku ñëwoon taxaw di woote ne moom it yonent la, Yàllaa ko yónni. Ñu ne ko indil sa misaal li wane la yonent nga. Manta wane dara, ndax ku Yàlla yónni rek ci yonent yi daan na la may ngay def sax des fois ay xar baax, maanaam di wane ne ah yow kat yaa ngi tey jii ay mu'jiza yoo xamante da nga koy def pour wan nit ñi ne ah yow kat Yàllaa la yónni. Ndax ñoom buñ wanewaan loolu, buñ leen laajee rek dañ naan yaa ngi dégg Yàllaa leen yónni, yaa ngi dégg yonent Yàlla lañ. Su ko defee am na koo xamante ni moom tey yëg-yëgam ak gëm-gëmam fi mu toll mooy il faut nga wan ko lu mu gis. Bu ko defee ñoom bu fekkaan ne gis nañ koo xamante ni ne tey jii xelam dafa lëndëm wala xolam dafa lëndëm ci Yàlla, li muy bëgg moom nga wan ko lu mu gis. Boo ko defee nag ñoom bu ñu wanaan tey jii ñi nga xam ne ay yéefar lañ ay karaama rek, da ngay gis ne kooku dafay olbatiku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah lii foo ko jëlee? Mu ne ko hada min indi rabbi, lii ci sama borom la jógee. Muy sa borom boobu mooy kan? Mu ne mooy Yàlla, man la yónni, maa yonentum. Ah d'accord naa, dugg naa ci dina ji, ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammad rasulullah. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii moo war a nekk ci xolub nitu Yàlla bi nga xamante ne nii dafay dund Yàlla. Dégg xol dafa war di dox. Xol dafa misaaloo ni waxtu yi ni ñuy demee. Koo gis xolam taxaw rek, bu yàggee xol bi dafay yàqu. Li yàqu xol bi mooy xol dafa war a am ci lum dund. Mooy lan? Mooy xol dafa war a dund ci Yàlla. Dund boobu muy dund ci Yàlla ci lay jëlee ay maqaamaaki, yaa ngi dégg, ay maratiba gi, ay mbóot ci Yàlla. Su xol doxut dundut ci Yàlla rek, kooku mënta jëriñ dara wala mënta jëriñoo dara wala mënta jëriñ kenn ci len ci Yàlla. Wax rek lay def, te loolu wax amut sens. Ko defee nag kooku ñu ngi koy jaajëfal bu baax, Augustin Senghor, ci dalal gi ak oyof gi. Nee nañu continuer ñaani. Ñun mosuñoo dëñ ci ñaanal Sénégal, mosuñoo dëñ ci ñaanal doomu Sénégal ak fu mën a nekk, mosuñoo dëñ tamit ci ñaanal équipe nationale bu Sénégal bi. Te ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, li des seen kanam bëri na lépp, ñu ngi ñaan Yàlla comme nañ daan ñaanee rek, fépp fu ñu bëgg a àgg rek, incha allahu Yàlla àgg leen. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Sëñ Maxtaar, borom biddiw yi, ku la xam-xam la ci mbirum secret biddiw, waaye rawaan doomu aadama, waaye li nga xamante ni mooy seet tamit, Yàlla may na la ci bu baax a baax ba ñu bëree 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 bëri xam nañ ne li la Yàlla dénk ci mbirum seet kenn dootu ko natable. Mbirum biddiw, Ousmane Sonko biddiwam ñu ne dafa fenq, Ousmane Sonko dafa xew, Ousmane Sonko réew mi bëgg nañ ko, mais boobu ba léegi ay coow dafa lënkaloo ak ay mbiram, ndax ku ne gis na digganteem ak Adji Sarr.
Am na lu ci taxoon saa suñu demee ba jàpp ne coow la fay na rek, coow la daal di judduwaat, ndax aji nee na faaw ñu àtte ko leeral mbir yi. Lan moo mën a gàkkal biddiw ak lan moo mën a setal biddiw ba mu leer?
Waaw, foofu dana am lu ma leeral ci wàllu biddiw ak doomu aadama bi. Waaye bala ma caa ñëw, dama lay xamal benn mbir. Dégg?
Waaw.
Suñu waxtaan mu njëkk ci at mu bees bi, dama ne la buñ deful ndànk, ñu ànd ak suñ xel ak suñ sago, ni ko olof di waxee.
Waaw.
Lu gën a garaaw, lu gën a yées, lu gën a yéeme, lu gën a doy waar li amoon mars bële passé dana amaat ci at mii.
Ah bon?
Man maa la ko wax. Man kuy wax waxu 2 at ci gannaaw du bàyyi ay weer yi ñëw.
La ilaha illallah.
Dama la bëgg a xamal ne buñ defut attention, ànd ak suñ xel, bàyyi xel réew mi, ndax mbir yi Ousmane Sonko bam xewee, gis nga ñun ñëpp jugoon nañ ci ñaan Yàlla.
La ilaha illallah.
Kilifa diine yi génn wasu ci àq, ñaan Yàlla ba yëf yi sedd. Fu mu ne nii nag am na luy xeeñ. Man maa la ko wax.
Am na luy xeeñ.
Am na luy xeeñ loo xam ne buñ ci jéemut a nëpp suñuy tànk yi jéem koo fay, da nga gis guddi gu mel ni bëccëg. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Ndax wax naa la ne la man ci li may Yàlla di xamal, ci li may won te sañu ma koo noppee.
Waaw.
Ndax dafa am lu may jaayante man. Te fa góor Yàlla yi tegoon seen tànk, fa laa teg suma tànk. Fii la ñu màggee, fii la ñu yoree, fii lañ jàngee, fii lañ xamee lépp luñ xam.
Dëgg la.
Kenn du ñu teree wax nag, wala kenn mënuñoo xoqatal, wala kenn mënuñoo napp ba liñ gëm duñ ko wax. Dafa am loo xam ne danaa ko yee ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk tey ñu nekk ci nguur gi. Gis nga tey gune yi, Ousmane Sonko yeewul leen.
La ilaha illallah.
Xam nga gune yi ñan ñoo leen yee? Du gune yi dañoo yeew. Dégg daaj, ñetti cër yu invisible moo nekk ci jëmmu doomu aadama di dox. Laaj ma mooy yan. Jëlal micro bi, laaj ma ko.
Cër yooyu nga ne moo nekk ci jëmmi doomu aadama bi di dox, cër yooyu laa bëgg tey nga faram fàcce ko, leeral ko Sénégalais yi lay suivre ci MPROD.
Invisible, yokku ci te invisible.
Te invisible.
Yooyu mooy xel.
Sama dafa dégg tubaab nag.
Bët du ko gis. Ak xol. Lu dul nga fay affaire iyaazu billaahi. Ak ruuxu. Yii mooy ñetti cër yi nga xamante ne nii yu invisible la ci jëmmi doomu aadama. Heure boo xamee ne dem na ba xew ci nit ki, amoo tut ci àddina loo ko mënta wax lu du dëgg rek, mu ne la bisimilah. Loo ko wax leneen lu du dëgg rek, da ngay sonal sa bopp, du la dégg. Gis nga kenn influence wul xale yi lu dul nit ñi nga xamante ne nii ñu ngi gàddu ay milliards yu sénégalais yi. Ndax tey suñ toogee gis benn waa joo xamante ni démb bañ koy xam, ñun xam nañ ne pour mu dépense wu dafay jafe, dañ koy lijjantil mu dépense. Ñu toog ba tey ñu ne moom ci boppam ñu ngi ko yaakaaree benn 100 milliards mu ngi ko amee.
Allahu akbar.
Nga xam fi Sénégal jógee ko ak fi mu toll tey. Yow nekkut ne ki ngay yaakaar ne mooy merloo xale yi wala mooy génnloo xale yi moo merloo xale yi, waaye yow yaa génneloo xale yi, yow yaa influencé xale yi. Parce que ñun dafa am benn feebar boo xamante ne ni maanaam góom boo xam ne ni góom bi du deewaale de. Góom bi, barke yonentu Yàlla Muhammad, góom bi duñ ko deewaalee. Góom bi dafay wér force fa kenn mënta wax ba góom bi du wér. Góom bii nga xam ne depuis 1960 ba léegi mu ngi ci ñun, kenn mënta tere bu du wér. Gis nga affaire bi dafa toll foo xam ne nekkatul mbiru ay politique, nekkatul mbiru Massamba ak Mademba, nekkatul mbiru yaa ngi dégg Karim Wade ak Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Mbir mi mbiru Sénégal la, mbir mi mbiru Sénégalais yi la. Nañu waxante li nga xam ne mooy dëgg. Réew mi dafa am loo xam ne jamono ji moo gën a ëpp importance ñu war cee wax, te mu ngi fi di xew. Le fait que ñu jël benn problème boo xamante ne nii ku nekk xam na ne même ñi nga xam ne nekkuñ ay ñaankatu Yàlla, xamuñ dara, Yàlla xamul leen sax mbiru baatin wala mbiru xaybu, xam nañ ne lii du jur jàmm. Kon nag waxatuma nañ wax ay sëriñ ñu wax ci, nañ wax ak kilifa diine ñu wax ci, waxatuma loolu de. Léegi xam nga li am lan la? Mooy waxtaan wax dëgg ca la. Te ku waxu dëgg rek am na luñ la bokkal nga di ko lekk yàgg say njaboot ne patt pataaral. Te gis nga buñ waxut fi ñu war a waxee, danañ dem ba bëgg a wax, wax jafe, wala boo waxee kenn du la dégg.
La ilaha illallah.
Te fa lañ jëm. Dégg daaj ñu ngi jëm. Maa ngi lay wax benn mbir: su fekkee ne projet am na te ne nañ am na, man maa la ko wax, man tàggoon naa la fi màkk, danaa la ko tàgguwaat. Su fekkee ne projet am na, ñu war a yóbbu Ousmane Sonko projet mu war a jàkkaarloog Adji Sarr, ñu ngi boole ñaari biddiw yu mënta ànd. Nañ xam ne biddiwu Adji Sarr ak Ousmane Sonko mënut a ànd.
Mais kon Sonko lu mu uti woon ci Sweet Beauté ba?
Ousmane Sonko demutoon Sweet Beauté ngir Adji Sarr. Dégg daaj, bu ma la waxati loolu, bu ma laajati loolu, bu ma laajati ne ma lu Ousmane Sonko uti woon Sweet Beauté, man waxuma waxi Sweet Beauté, waxi Adji Sarr laa lay wax. Lu leer nag laa lay wax, bu ma laajati loolu. Ousmane Sonko demutoon Sweet Beauté ngir Adji Sarr, dafa demoon Sweet Beauté ngir jëmmi boppam. Adji Sarr yóbbutoon ko fa. Dafa ma laajoon ne ma Ousmane Sonko lu mu doon uti ci Adji Sarr, su boobaa mën laa tontu. Mais Ousmane Sonko lu mu doon uti Sweet Beauté, Sweet Beauté Adji Sarr rek moo fa nekk. Lu tax nga may laaj, pour lan nga may laaj Adji Ousmane Sonko lu mu doon uti Sweet Beauté? Ousmane Sonko lu mu doon uti Sweet Beauté xam nga ko. Lam fa doon uuti nga fa doon uuti, man su ma fa waree dem fa laa fay uuti, Médine mi ba fa waree dem moom la fay uuti, maître ma la toog su fa waree dem Defal ndànk rek ba ne yow soo waree dem ñu da maase la.
Ngaa dem Sweet Beauté si
Fa ngay dem ñu maase la, fa la demoon pour ñu maase ko. Massage kañ ku ne xam na ne dëkk bi ku ne xam na ni massage yaa ngi fi du jeex.
Toll ne couvre-feu, ñu ne bu kenn génn.
Dégg daaj, xoolal, ma ne couvre-feu lu raw la lam defoon ci couvre-feu def nañ ko fi ci couvre-feu, te ñu ngi ci ne waxuñ ci. Xam nga yaa ngi may dugal sax ci politique, mu mel ni damaa faral Ousmane Sonko. Dëgg la gaa suma xarit la, dëgg la gaa suma xarit la. Bañ ma ca yaakaaree woon ca ñaan Yàlla defoon naa ca la ma waroon tee suma bopp. Ba jokkoo jotee jokkoo nañ, la ma xam ma wax ko, lu mu xam wax ma ko. Yàlla dogal na ay xarit lañ. Mais politique wu ma man, awma carte Pastef, awma carte APR, mais du tere li nga xam ne dëgg la. Même su fekkee ne hatta akuna fii turaabi dafina dañ may rey sax, damay wax li nga xam ne mooy dëgg. Te dafa jot ñu wax dëgg. Gis nga ku taxaw jamono ji lii dëgg nga wax ko ci réew mi, billahi lazi laa ilaha illa, da nga dem ba bëgg a xëy dugg ci boutique jënd mburu pour nga ndékki mu tëla. Problème bi nekkatut yow ñu mel ni yow ñooy diaboliser Sénégalais yi di wax lan la fa doon defi. Lu mu fa doon defi, soo ko posé question laaj ko, laaj nga ko sa bopp, ndax yaa ngi dem foo xamante ne nii am na loo xam ne su la ko nit ñi tey waxoon ne la loo fa doon defi doo ko wax, te dugg nga fa def la ngay def ci sutura. Kenn ku ci nekk may ma, kenn ku ci nekk boo xëccewut am réew yaa ngi dox soxla nit la ngay nit. Yàlla sàkkal ko ay bët ki bakkan ki nopp nga sàkkal la ko yow mii di wax ak man. Am na fooy dugg foo xamante ni tey soo sañoon tey ci àddina ak lu mën a am, Yàlla dana la suturaal ba kenn du ko teg bët. Nañu suturaal lante, nañ suturaal lante de, nañ suturaal lante suñu biir. Kenn ku nekk nag xam na moromam. Am na loo xam ne nag kenn mënu koo wax. Si Covid bii tey ña rapport bi ba mu génnee, ñaata nit nga dégg yoo xam ne tey ci ay nit yoo xam ne tey ñu ngi woon ci, yaa ngi dégg mbiri Covid 19 bi lekk ci xaalis, ñaata nit nga dégg? Est-ce que loolu ñu ngi koy wax ba léegi? Lan moo tax ñu bàyyi loolu? Nga di ma wax yow nga yëpp yëpp ma yëpp gu doy nii, yow nga naan ma ay lan fa doon uuti biir Covid biir. Yow ñaata yoon nga génne ci biir Covid bi? Yow ñaata yoon nga uut lu la mën a génnee pour nga mën a génn dem? Ñaata nit a bëggoon ci biir Covid bi di génn di dem? Génn di dem du moom rek moo ko bëggoon. Xaj na ne moom tey député la woon, maanaam moom nombal tànk mayoon na ko tey mu génn doxi ay soxlaam ci su ko bëggee en tant que député. Yaa ngi dégg, mayoon na ko ku tudd may la ko yow, waaye bëggoon ngaa génn Covid bi kay, ku nekk bëggoon a génn te mënul ko. Man mii ne woon Saalum bëggoon a ñëw Dakar mu jafe ma, xamoon naa ne man ku nekk bëggoon naa génn ci Covid bi. Problème bi du loolu, nañ bàyyi nit ñi ñi nekk di diaboliser lu mu fa defi woon. Loolu yoonu kenn newut ci. Ousmane Sonko na am junney gel, moom Ousmane Sonko la concerné, maanaam na am junney gel. Ousmane Sonko na am junney gel yoo xam ne moom moo leen doxaan ñu nopp ko, maanaam moom la concerné. Loolu moom concerné wul kenn, moom la concerné. Mais kenn ku nekk am nga gel fii, kenn ku ci nekk am nga xale boo xamante ni tey ji moom moo maanaam xale boo xamante ni tey ji.
Matar day bañ ma dem fàq yat de ah.
Dëkk bii ñu nekk nii, kenn ku ci ne am nga kuy sa saytaane ko xamante ni tey ji fu mu la fekk même boo doon nodd da nga dagg nodd gi.
Matar, kan mooy seytaan?
Ma ne dégg daaj, bu ma laajati kuy sa saytaane, sequma ak yow loolu.
Nga ne kenn ku nekk.
Ma ne man li may wax du ay waxu ay caaxaan. Déglu rek, dama lay wax, non, dama lay wax benn affaire. Bul ma laajate kuy sa saytaane. Man awma saytaane ci jigéen ñi, dama lay wax lu leer. Man Déglu ma, damay wax rek, man awma gel ba nga may laaj kuy sa saytaane.
Tax nga ne kenn ku nekk?
Bu ma waxate ay waxi kuy sa saytaane, sequma ak yow loolu. Dina mujj tey ñu toog ma ak yow di wax nga naan ma laaj kuy sa saytaane. Yow kuy sa saytaane? Yow saytaane yow bu fekkee am nga.
Mais bëri na.
Non, de defal ndànk rek, dégg daaj. Man damaa nekk nit koo xam ne lépp lu ne suma seytaane fexe naa ba xëcc ko boole ko sama bopp. Man noonu laay doxee man. Waaye dama la bëgg a xamal ne ñun moom mi dem fam dem, ñun loolu concerné wul ñu. Li nga xam ne moo ñu concerné mooy Sénégal. Ñun moo ñu concerné, Sénégal moo ñu ñor. Te jaamu Yàlla bi yeewut ci nit ñi, le fait que nit ñi xam ne Sénégal kat teguwut ci yoon, Sénégal kat ñun dañuy dox ci injustice nangam, déedéet. Xam nga mbir mi lan la? La maam ya daan xeex 1960 ba ay nit dee fii nii, fii ci Dakar fii 1960, ñaata nit fii, ay nit, ñaata nit lañ fi jël ay bal tiir leen fii ñu dee. Xeex bi du xeexu personnel. Xeex bi nañ xam ne ñi koy wax waxuñ ko ngir bëgg Lu ñu def seen poche, loolu dañ ko romb.
Ci lu wér.
Man maa ngi gëm ne tey su fekkoon ne Yàlla dogal na ñu dem ba Ousmane Sonko mii nekk président de la République, billahi wallahi wa taala, amul kenn ci ñi wër di ko wër di wax ñoo xam ne dina leen fal jox leen ndombal tànk. Loolu du taxawaay bi du loolu. Xam nga taxawaay bi lan la? Adduna bi yëpp fi mu nekk nii dañoo taxaw ci téye seen réew, doxal ko niñ ko bëggee. Lépp loo xam ne ni réew mi ñoom ñoo ko moom, wala lépp loo xamante ni ressource. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan fii ci MPROD. Dégg daaj, man damay wax. Man damay wax ndax dama am cër bu ma Yàlla jox. Muy Yàlla daf may won ay mbir, ma di ko gis muy jëm ci suma réew wala ci askan wi. Yàlla cëral ma ci lool. Fa lillaahi alhamdu, maa ngi koy sant. Waaye dégg daaj, sëy yi nañ ci di ñaanlu. Sëy yi nañ ci di ñaanlu Yàlla, sëy yi.
Sëy yi tas.
Waaw, nañ ci di ñaanlu Yàlla bu baax a baax a baax, ndax sëy yi li koy tas yomb na lool. Te dafa tàmbali nag, jeexagut. Da nga dégg yeneen yi tas, ndax li koy takk moo dëgërut. Ndax sëy alal taxut koo jóg. Sëy ba koy suñ borom di farataal ci ñaari woy jullit, alal taxutoon. Ku nekk xam na ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn gënut ko. Jël nañ Fatimatu bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam may ko Seydina Ali. Bañ ko ko joxee muy dem keroog ci deru gëlëm lañ tëdd guddi gu njëkk fanaan ñoom ñaar. Kon sëy alal taxut koo jóg. Beneen bi ci tegee mooy dégg daaj. Fii ci réew mi nii may wax ak yow nii, daf ci am yenn ci ay kilifa yoo xam ne seen bureau yi ñuy toog di liggéey, bureau yi. Siège yi ñuy toog, nañ ko di bàyyi xel. Waaw, maanaam siège yi ñuy toog di liggéey ci bureau yi, nañ koy bàyyi xel.
Allahu akbar.
Dafa am benn jaamu Yàlla, benn waay boo xam ne daf ma tawatal ay jàngoro yaramam. Bi ma tawatalee jàngoro yaramam, ma xool, ba ma xoolee dama gis ne liggéey moo nekk ci bërëb ba muy liggéeyee. Mu ne ma bërëb bi may liggéey, liggéey mënu faa ne ndax bureau la. Ma ne ko ah kañ, mën naa nekk.
La ilaha illallah.
Bu na dara mënta nekk.
Allahu akbar.
Ba ma mayee ma ñëw visiter xool. Ba ma ñëwee ba dugg ci bureau bi, gis naa lépp ñu karo ko.
La ilaha illallah.
Chaise bi muy toog laa yëkkati. Bi ma ko orienté ca biir chaise ba laa gis ñu xar fa dugal téere buñ ko sëf.
Fauteuil bi.
Fauteuil bi ci boppam.
La ilaha illallah.
Fauteuil bi muy toog laa olbati, laa gis ñu xar ko, ndekke ki nga xam ne moom la remplacé, moom moo ko fa defoon.
Moo ko fa def.
Waa ji bu tuggee ci bureau bi pour liggéey, waxtu wu ñu ko indilee dossier du man dara. Yaram wi dafay dee, day tayal.
La ilaha illallah.
Du mën a liggéey.
Allah.
Kon nag ñi nga xam ne ñu ngi jël ay fonction di remplacer ay nit, nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax bu ñu dugg ci bureau yi, nañ fa war a toogee, ñu defar ko bu baax a baax. Ndax damay wax toujours ne nit ki, bu la Yàlla joxee loo xamante ne ni joxatoon la ko, da ngay góorgóorlu seet noo def ba téeloo la. Waaw, ci préparation yi may wax nag, ñun suñu réew ak suñu dundin ak suñu aada moom moo ko laaj. Mooy préparation mystique, dafa war a pare sooy dugg ci dara. Boo defee nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, bureau yi am na yu sew yi ci am. Ñaareel bi mooy, dégg daaj, dana am loo xam ne nii.
Waaw.
Danaa ko wax tey ci suñuy waxtaanu émission. Dégg daaj.
Waaw.
Dafa am loo xam ne biddiw lañ koy wax, biddiw.
Biddiw.
Nit ku nekk rek biddiw nga ci àddina. Da nga fiy nekk ba biddiw bi jeex nga jógee koo fi. Léegi yow biddiw boobu nga nekk, ñeenti taxawaay, maanaam ñeenti feeñuwaay ci leer la biddiw bi di feeñ. Ci njëkk ngay juddu ak bi nga juddoo ba pare.
Leen ndeysaan.
Ñeenti feeñuwaay yooyu ngay feeñ mooy bi nga déparé yow leer gi ci sa waajur wu góor nga jógee ko dem ci bu jigéen bi. Ñaareelu leer baa ngi noonu. Nga nekk foofu noonu 9 weer. Nga mat muy ñetteelu leer gi. Nga judd. Nga juddu, bi nga juddoo bés bi del si ñu jox la tur. Tuddee la sëñ Mouhamadul Makhtar. Wala ñu tuddee la Tamsir. Wala ñu tuddee la Abdoulaye. Ak tur boo mën a jot, tuddee nañ la tur bés bi delse. Tur woowu mooy ñeenteelu leer gi nga xamante ni moom la biddiw bi leer. Léegi nag, xoolal nag fii nga xamante ne ni nag fa la yóbbu nit, biddiw bi di yóbbu doomu aadama bi.
Waaw.
Mooy biddiw bi dana la yóbbu ci ba ñu lay ooyee leneen lu dul sa tur.
Dëgg la.
Ndax da nga dégg ñu naan la commissaire bi, wala commandant, wala docteur, wala ministre, wala député. Loolu su amee rek biddiw bi tàkk na.
Dëgg la.
Léegi nag kañ ngay dem nag ba biddiw bi mën a tàkk ba mañ lay ooyee leneen lu dul sa tur? Donc biddiw bi moo lay yóbbu si ñu yaa ngi dégg Dem ak yow ñu taal la ba nga xamante ni yow dañ lay ooyee leneen lu dul yaa ngi dégg Mourtada, ñu lay ooyee dégg daaj. Donc nag lii tax yow biddiw bi tàkk ba ñuy àdduna bi yëpp di la coow wala àdduna bi yëpp di la tudd, mooy le fait que biddiw bi tàkk ba yóbbu la feneen fu dul sa tur bi ñu lay ooyee yow. Ñi siiw si àdduna yëpp ngay dégg, kenn ku ci nekk rek sa surnom moom mooy li nga xamante ni moom moo tax àdduna bi xam la. Bu ko defee nag loolu moom mooy li nga xam ne su amee rek ci nit rek, nit ki wërsëgam daal dina ubbeeku. Mooy nga dégg Mouhamad ba mu yàgg déggatoo Mouhamad, léegi commandant ngay dégg. Nga tudd Ibrahim, dem ba mu yàgg déggatoo Ibrahim, commissaire bi ngay dégg, wala député ngay dégg, wala monsieur le ministre ngay dégg, wala directeur ngay dégg. Loolu nag bu amee rek doomu aadama bi biddiwam daal dina tàkk, dégg ubbeeku nga. Kon su ko defee nag loolu mooy ñeenti feeñuwaayi leer yi nga xamante ne nii biddiw doomu aadama bi ci avant moo juddoo, bu juddoo ak bu màggee, ñeenti yii lay génnee.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Jëmm ji ngeen tiim nag mooy Serigne Makhtar Soxna, mu doon kilifa ci réew mi, ñu ràññee ko bu baax ci wàllu ñaan. Jamono ji nag mu duggoon li nga xam ne mooy xaluwa, moo taxoon kenn gisu ko ci réew mi. Mu nar a wax nag lu am solo, xaat leneen loo xam ne mooy ñaari sëriñ yi nga xam ne ay ustaas lañ nekk ci réew mi, ñu xam leen, waaye daal ab doxaan képp lañ fi nekkee. Sëriñ bi nee na gis na ñooñu. Sëñ Makhtar, maa ngi lay ziar di am mbégte lool jàkkaarloo yow.
Alhamdulilah Paco, alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadri wa miqdaari al azim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu Sénégal yëpp, fépp fu Sénégal a nekk. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Paco, Paco, su ma génn bii ma génn dafa am lu ko sabab. Mooy jaamab Yàlla boo xam ndax fi mu ne nii damaa gis ne Sénégal léegi li fi xew dëgg-dëgg, man dafa dem ba may jàpp ne fi mu nekk nii sax nekkatuñ ci réew mi ñuy wax Sénégal. Ndax imaginal xale bu réer, réer ay mbokkam, yaayam ak baayam, ay sëram di ko seet sonn. Yow nga nekk sénégalais, war cee mën a waslu àq, war a mën a def ay jéego pour mu feeñ, nga toog ci internet wala toog ci sa gannaaw téléphone di def ay manigance ak ay tappale pour luñ la ci jox. Ñii naan gis nañ ko seen buntu kër, ñii naan nañ leen yónnee crédit wala nañ leen yónnee connexion wala nañ leen yónnee xaalis ñu paasal ko, gis nañ ko. Loolu ci koo xam ne ni tey ay mbokkam ñu ngi ci njàqare dëgg-dëgg. Bu dëkk bu demee ba Sénégalais tollu foofu dëgg-dëgg, xamatuma ci ban réew lañ nekk. Li sabab nag ma génn leen la mooy ako dafa am loo xam ne daan nañ ko waxtaanee ñun ci suñ jotaay ci émission bii. Nit ñi nag jamono ji dafa am lu leen yóbbu ba nga xam ne lu bari duñ koy bàyyi xel. Muy rab. Rab dafay loo xam ne Paco, li muy yàq ak li muy def ci doomu aadama, bu ko nit ñi xamoon, kenn ku ci ne boo xëyee da nga daw defi pexe wala uuti li ñuy wax ñaan Yàlla lu la musal ci rab. Moo gën a bon sax li ñuy wax jinne shayatin yi ngay gis, parce que jinne moom bu nekkee ci bërëb boo ko laalut amut ak yow affaire. Waaye rab moom moo lay fekk nga toog ak say njaboot, toog ak say waajur, léegi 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 mu daane la ci saal bi, léegi nga tëdd yooxu ba sa waa kër yi buñ bëggoon a añ dootuñ mën a añ. Rab mooy def loolu. Xale bii nga xam ne mooy Seydi Ababacar Ndiaye mii, li ko def lii, est-ce que xam nga ne rab la?
Moom Seydina.
Rab moom moo ko disparaître loo.
Allahu akbar.
Te rab woowu ko disparaître loo mu ngi jugee ko ci jigéen.
Ci jigéen.
Ci jigéen. Moo tax foofu beneen point mu ngi ci booy doxaan jigéen. Bu fekkee mënta ñàkk, xale yu góor yi mel ni GMA xam ne doxaan mënta ñàkk, booy doxaan na nga xool bu baax a baax ki ngay doxaan, ndax doxaan baatub olof la, mooy dox ànd. Bala ngaa takk it na nga xool bu baax ki ngay takk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jabar dañ koy xool, dañ koy xool, dañ koy xool, ku koy takk da nga koy seet. Waaye tëb rek gis nit rek xamoo ko, wala xamoo baatinam, wala xamoo ci lan la mbiram tënku, nga tëb rek di ànd ak moom. Mën na ànd ak rab saay saay woo xamante nii mën na la topp, Yàlla dana ko feeñal. Beneen bi ci tegee tamit may wax ci mbirum rab ba tey ñëwaat ci. Gis nga daf ci am ci jigéen ñi ñoo xam ne nii seeni rawxaan dañoo soxora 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 soxor ba nga xamante ne ni tey su fekkee ne da ngay dugg ci ñoom te gëstuwoo rek, boo duggee ci ñoom mën ngaa am ay problème. Nit dana takk jabar wala masalan mu ànd ak benn jigéen, fekk mbiram yëpp baaxoon, mu ànd ak moom mbiram yëpp yàqu. Dafay am. Nga ànd ak jigéen sa mbir dara doxut ci, nga ànd ak moom sa mbir yëpp ubbeeku, dafay am. Kon nag kon ñaar yooyu di am, muy bii bu baax bi la, lee safaan bi la.
Mooy waral tey, moo war a tax tey ji booy dugg si jigéen, da ngay seet jigéen bi ban façon jigéen la. Booy dugg ci góor yi noonu kazalika, da nga war a xool góor gi ba xam yéen seen biddiw ànd na wala seen biddiw àndut, wala seen rawxaaniya ànd na wala seen rawxaaniya àndut, wala seen tabiya ànd na wala seen tabiya àndut. Ndax ñett yi moo nekk ci doomi aadama. Doomi aadama yi, jëmm moo ne ci moom, melo ak tur. Jëmm ji moom mooy biddiwam bi, melokaan bi moom mooy rawxaaniya bi, yaa ngi dégg, tur yi moom mooy tabiya bi. Kon nag nit ku nekk rek ci ñett yi ma la wax ci maratib yooyu moom lay doomu aadama di doxee, moom la ci moom la tënku. Moo tax nag mooy waral képp koo xam ne da ngay dugg ci jigéen, da nga war a seet ay mbiram ba pare door see dugg. Ndax daf ci am ci xale yoo xam ne ni mën nañoo rafet de, mel nu leen neex, mel ni raw sax urul ay ni, waaye fekk na seen àndandoor a nga mel noo xamante ni maara day taali, soo duggee ci ñoom rek musiba mën naa am. Dafa bëri ci Sénégal.
Sëñ Makhtar, da nga wax lu am solo, nga ne li nekk ci turu Yàlla suñu borom.
Waaw, turu Yàlla dëgg-dëgg nga ne li ci nekk, sëñ bi, xajut sax ci àddina, bay xaj ci waxtu, bay xaj ci jamono, bay xaj ci bés, bay xaj ci heure. Xanaa rek dañ ciy ñëw ci lenn ci tur yi nga xam ne baaxawoon nañ mag ñi di ko liggéey, muy ismu jalaal, muy ahamun saxakun alawu yesu. Nga xam ne turu Yàlla yi bëree bëree bëri moom moo daxañu ci biir. Nga xam ne boo koy liggéey da ngay dem ba nga xamee ne tey da ngay am nuurul ilaahiya goo xamante ne ni mooy waral lay lu bëree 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 bëri li ngay dégg may wax ne dana am ci réew mi te Yàlla di ko dogal muy am ci loolu laa koy faggoo. Muy tur woo xam ne nii ismu jalaal la, làmboo tur Yàlla yu bëree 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 bëri, waaye nag nekk tur woo xam ne mag ñi ko daan liggéey ñëpp nee nañ képp ku ko saxoo te bawoo ko rek, waxuma la sax da nga am wilaayatu, waaye da nga am loo xam ne nii ci Yàlla dëgg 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 dëgg, lépp loo xam ne bëgg nga ko rek, wala lépp loo xam ne namm nga ko rek, wala lépp loo xam ne soxla nga ko ci Yàlla rek, Yàlla dana la ko jox. Waaye nag mu ànd ak sell, ndax tur Yàlla, li may wax toujours rek, dafa war a nekk lu sell loo xam ne boo koy jëfandikoo, fa nga koy jëfandikoo ak ki koy jëfandikoo yëpp dafa war a sell. Ndax tur la wala tey ay ismu la yoo xamante ne ni ñaar moo ci am, ismu sifa ak ismu zaati. Soo déggee ñu naan la tey talzam, mooy tur Yàlla yi nga xam ne tey ay ismu zaati lañ. Soo déggee tey ñu naan la asmaullahi husna, mooy yi nga xamante ne ismu sifa lañ, nga xam ne tey mu ngi ci Alquranul Karim di 99, benn bu ñu dëbb ko muy 100. Ñu xamal ko Yàlla, xamal ko borom mbóot yi nga xam ne lu leen Yàlla xamal ñu noppee ko, ñooñu la ko Yàlla di xamal. Waaye 99 tur yi moom moo nekk ci biir Alquran. Yeneen yi nag mooy ismu yi nga xam ne nii da nga tarbiyu ci jaamu Yàlla ba jël ko ci moom, wala Yàlla ci boppam may la ko. Waaye tur Yàlla daal mooy loo xam ne, sëñ bi, képp koo xam ne mu ngi ci sa ruuxu gi di daw, di dox, waxtu bu nekk ngay toog di tudd Yàlla, di zikar, ah dëgg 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 dëgg, amul sax wax, Yàlla suñu borom dana la ubbil bunt boo xamante ne nii dëgg dëgg li nga war a wax dëgg sax doo ko ñemee wax, ndax du nekk sax lépp ngay mën a wax, ndax Yàlla daf lay tënk. Waaye am na yoo xam ne doo ko mën a ñàkk a wax, ndax génnee xam-xam la, te Yàlla bu la mayee, ndax li mu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Bu la Yàlla xéewalee li mu la xéewalee, da nga koy waxtaanee. Xéewal gi ñu am nag ñun di waxtaanee moom mooy lan? Xam-xam bi nga xam ne Yàlla may nañu ko ci lii ñuy def muy ñaan. Mu bëri nag lool ci dëkk bi, waaye nag ñun Yàlla may ñu si xusuusiya goo xamante ne nii dëgg-dëgg nag dañ koy sant Yàlla te jëlewuñ ko dara lu ci tur Yàlla. Sax ci nag waxtu bu nekk, guddi ak bëccëg, suba ngoon, boo ñu fekkee rek ñu ngi ci tur Yàlla. Amuñu leneen lu dul loolu. Lu ñu am ci loolu lañ ko jëlee. Jëlewuñ ko ci tur deret, jëlewuñ ko ci rey, jëlewuñ ko ci sacrifice. Lépp loo xam ne am nañ ko daal, ci tur Yàlla lañ ko jëlee. Zikar guddi, zikar bëccëg, ndax alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Macha Allah. Sëñ Makhtar, ay waxtu diggante Zarko ak Sa Thiès, waaye ñoom ñooñee ci mbër yooyu sax am na ku fi jotoon na sol ay dàllam ñëw, fekk ne suñu borom mu ngi la dugal xalwa. Yàgg ngaa wax ci làmb, du gulet nga ciy wax, dem nga sax ba réew mi xàmmee nañ la ci waxu làmb, waaye ñaar ñooñee de am na koo xam ne fu mu ne nii moom mu ngi ci guddi gu bër setagul.
Waaw, loolu dëgg la, du ñàkk. Combat suba bii mooy làmb ji nga xam ne Sénégal yépp danañ ci am surprise. Waaw, man foofu daal laa ci yam. Sénégal ñëpp laa wax, làmb suba ji danañ ci am lu leen bett. Man daal foofu laa ciy am. Ku fi ñëwoon nag ci ñoom ñaar, du ma wax kii la, du ma wax kere la, waaye en tout cas daal li ma la mën a wax mooy suba ci tàkkusaan bu jant bi di dugg, ah, képp ku boot jant bi daal mën nga am ndam ci ñoom ñaar.
Képp ku boot jant.
Ku ko boot. Waaye ku jant bi sowee ci sa kanam moom sa jë, ah, dëgg-dëgg suba làmb ji mën naa lëndëm ci yow. Man daal foofu laa ci yem. Li ci des nag, Allahu axlam.
Laa ilaaha illallaah. Sëñ Makhtar, ma wax ne ab kàddu nga wax léegi sa biir wax, nga ne ñu am na ñaari ustaas yu nekk ci réew mi di wuyu ustaas, waaye nekkuñ fi loolu wër di doxaan di aj seen garab boobu.
Waaw, xam nga Paco, dafa am loo xam ne maanaam ñàkk jom la.
Laa ko mën a tuddee. Maanaam dafa am loo xam ne maanaam man ñàkk jom laa ko mën a tuddee. Xam nga tey nit boo demee ba Yàlla may la suñ borom xam-xam, nga mën a jàkkaarloog ay nit, digal leen ñu def, tere leen ñu ba, war ngaa moytandiku yow it di def loo xamante ne ni Yàlla gërëmu ko. Ñaari ustaas yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi di doxaan, wër rek topp jeg ji. Ñaar ñoo xam ne nii dañoo doxaan doxaan ba seen jabar yi jàpp leen loxo ci poos. Ba ma jot ci man, ma réew mii ñu ne Sénégal, ba ma jot ci man, ñu ngi wër rek doxaan, te ñi ñuy doxaan bokk benn kër ñoom ñaar, maanaam ñi ñuy doxaan bokk benn kër gu ñuy yeewoo ñoom ñaar, jëm ba seen jabar yi jàpp lañ. Xanaa nag boo amee ñaari jeeg dëgg-dëgg wala ñett, wax dëgg neex Yàlla, te nga nekk ustaas, boo gisee koo bëgg kañ te mën nga takk ko ci farata ak Yàlla sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk sa soxna. Bu fekkee ne seytaane la la doon, moom la la mat ba nga xam ne mënoo ko muñ, takk ko mu nekk sa jabar. Waaye dafa mel ni jigéen ñi léegi bu ñu la matee seytaane ci biti daal la, waaye bu ñu xasee dugg dafay mel ne seytaane ji dafay rocceeku. Man loolu laa jàpp, ndax mënumaa gëm man koo xam ne da nga ne borom xam-xam nga, nekk ustaas ba pare olbatiku nag topp dëkk bi, maanaam yow maanaam fu mbojjam doxaan ne rek yow yaa nga fa. Man loolu mënuma ko, mënumaa nekk, mënut a nekk lu ma ko. Te ñoom ñi ñuy doxaan sax dañ leen a nobut, ndax ñàkk leen a ba tax ñu ci ut wëllu. Gis naa leen, xam naa leen nag, xam naa seen i tur. Du ma wax nag ñan yéen, du ma wax nag seen i tur ci, waaye nag maa leen di xamal ne nañ moytu ndoku, ndax dëkk bi fii dafa xat te ay kilifa lañ. Am na loo xam ne tey bu feeñee ci ñoom wala bu génnee du leen neex, du neex seen i njaboot. Nañ moytu ndoku. Buñ bëggee ñiñ bëgg ba bëgguñ leen, nañ leen ba. Buñ leen bëggee ñu dem takk leen, moo gën. Loolu defe naa ne moo gën. Ustaas bi gis xale bu jigéen bërki démb ci TikTok bi, moo ko bëggee dafa dem takki ko ci farata Yàlla ak sunu si Muhammad. Loolu yëfi kilifa. Waaye topp nit bëggul la ngay yónnee. Man bu ma déggee, su ma déggee audio yi yéene xëj fa ko yooyu, gars yi daal dinañ ndeke ñaxtu gu ne la ñuy ñaxtu ci jigéen lu ne lu ne nag lañuy demandé. Seetal loolu rek. Nañ moytandiku, nañ bàyyi xel ci àddina bi dafa jaxasoo fi mu nekk nii, mbir yi internet yi yeeg réseaux sociaux yi demet demet nga nekk borom tur, nañ moytandiku. Wax dëgg Yàlla moo gën. Maa ngi leen di digal daal ne ren dëgg-dëgg seen tur niñ ma ko indilee neexut ma. Bëggoon naa ñu indil ma ko ci masala wala fiq wala laaya alquran wala lenn ci lu nit bëgg a laaj ci diinaam. Waaye dëgg-dëgg nag di may indil seen i dossier moom ci wàllum ndoxaan moom dëgg-dëgg neexoon ma nag. Waaw, dafa tàng jër sax dossier yi moom.